Loo leen gis def, gis naa ko, ndax maay Basiiru. Léegi Cheikh Tidiane lan la wax? Comme Yàllaay zaahiroog baatin, te li mu soxla moom la ma dénk pour ma war koo defar, parce que Tidiane bu mënul defar sa pas-pas, nekkoo Tidiane. Bari na nag taalibe Tidiane yi sañse rek ngeen def, sañse rek, yore kurusu 175 000, waaye buñ la laajee sa masala tariixa doo ko wax. Ma doon wérd ba ci yàgg, sama kurus manqué benn per, xaw ma nu ma koy jame. Wala ma doon wérd ba ci yàgg, toog fi ma toog, nelaw dugguma, kurus gi wadd, xaw ma noo koy defee. Wala ma ñëw fekk gars yi commencé, xaw ma nu may duggee. Te pourtant yaa ngi sañse sañse boo xam ne ku la gis jox la ñaari loxo ne la bara, defe ni waa Tiwaawan nga. Te l'apparence n'existe pas en Dieu, chez Dieu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Naam, dina ko xool, waaye kañ? Yàlla nee na ci làmminu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy xadis: inna Allaha, Yàlla, la yanzuru, du xool, ila suwarikum, yéen noo leen mel, coof nga, doomu sëriñ nga, doomu mbàkke mbàkke nga, wala doomu taalibe nga, wala doomu baadoola nga, wala noo mel, wala yaay joxe, déedéet. Wa amwaalikum, yaay joxe fi, yaay faj gàcce yi, xoolagu ko. Ñu ne ko lu muy xool? Mu ne walakin yanzuru ila qulubikum ba pare wa amalikum. Mbokk yi, Yàlla mëneesu koo nax, da ngay naxanteeg moom. Te ku bugg a mucc suñu Borom, da ngay nangu. Te nangu weesuwul li mu la tere nga góorgóorlu ci ba bul ci dem, lim la sant nga góorgóorlu ci ba fu ñu la fekk yaa nga ca, ak ku mu mën a doon. Taalibe Cheikh nag, tariqa bi ci boppam, nee naa lépp adab la, yar ak teggin. Yar ak teggin boobu nag moom laa wax ni sànq Seydi Hadj Malick nee na ku bëgg a gis Yàlla fa ngay jaar. Yar ak teggin, ku bëgg a gis Yàlla na sa yar ak teggin wér. D'accord. Su ko defee ñu bañ a topp ma riirandoo bi, ndax lépp leer na ba pare, jàngale nañu lépp ba pare. Man damay faral di wax kii oustaz Mouhamed Ndiaye mii ni ko Ousmane, oustaz, del bàyyi xel jamono bi ñu toll, jamono fa zakir la, kenn jàngaleetul, parce que lu ñu fi waroon jàngale mag ñi jàngale nañ. Ku yeewuwul yow la neex. Fa zakir nag Yàllaa ñu ko digal. Lu tax amuñu temps wu jàngale? Jamono ngi ñëw, kenn du am temps wu jàngale. Laaj leen oustaz yi am ñaareel wala ñu soog a jël soxna, pour nga gis leen am dës sax problème la ci ñoom. Ñu ne ko ban temps nga am? Mu ne temps wu fa zakir. Ah, am naa tuuti temps, kaay ma fàttali la. Fa inna zikra tanfaul mu'min. Ci ñan? Ñi nga xam ne jàngoon nañu. Bëri nañu jàng, li ñuy def ñoo ko tey. Mbokk yi, foofu bu ñu bëggee xam message bi direct, mooy li xew Sénégal dafa am lu manqué. Dañ naan ñaawteef yi bari na, xam nga lu ko waral? Kersa amatul. Kersa néew na, xam nga lu ko waral? Yara amatul. Yar néew na, xam nga lu ko waral? Ja astaxfirullah, jàng amatul. Jàng néew na, xam nga lu ko waral? Nañ la war a xamalee sa bopp. Moo tax ñun war nañuy poser question yii: man a kan? Fi ma nee mooy fan? Liñ ma fi def loo mooy lan? Ki ma ko fi sant mooy kan? Fa ma jëm ëllëg mooy fan? Man a kan? Ana abdun zalilun. Lu ma war ci fi ma nekk? Fi ma ne fana mooy daar boo xamante ni daarul fanaa i. Ana Baye Seydi Hadji Malick? Ana yonent bi? Ana maam Safiyatu bi fi jógee barki démb? Ana soxna Ayda doomu sëñ Mansour? Ana ñu doomu sëñ Babacar? Ma nga ñu ñuux ci suuf. Kenn defu ca or, defuñu ca jamaa, ci suuf lañ ko ñuux. Kon lu fi war wala lu fi jar nit am lu ni gàññ, dimbali woo ci sa bopp. Wax ma dimbali nit ñi de, dimbali woo ci sa bopp ci fi nga nekk. Kon xamoo fi nga ne fan la.
La ilaha illallah.
Gis nga loo jal mu jal jali, soo gàttee xel ba denc ko bañ cee dimbali nit ñi, dof nga. Borom alal mooy dimbali boppam, borom xam-xam day dimbali boppam, borom doole day dimbali. Ñett yooyu ñooy alal: physiquement, financièrement ak Moral